Yonente bi salaa sallam wax ni bàyyil naa leen ñaar yoo xam ne boo leen ci tënkoo doo leen réer. Avant muy faatu mu ne ñaar yi diina ji mat na, al yawma akmaltu, diina ji mat na, mat na, dara du ci dollee ko. Yonente bi jógee ba 10e siècle, benn waaye ñëw ne diina ji am na lu ci manqué, lu ñuy wax salaatul faatihi, soo ko wirdee moo gën nga jàng alquran 6000 fois. Ne loolu diine la. Diine jooju fan la jóge? Yàlla wax ko ci alquran. Yonente bi ba muy dund ak saxaaba yi waxu ko. Benn waay daal bu ñuy wax Cheikh nee na yonente bi moo jóge ci bàmmeelam fëkk ñëw fekk ma ba fu ma toog ne ma ko am. Tijaan yi fii la ñu basé seen diine, fii la, fii la. Màkk gëmuñu tijaan. Màkk 100% yi Màkk amul tijaan. Iran amul tijaan. Égypte bëriwul tijaan. Tijaan xam fa la bëri? Ay Maroc, ay Nigéria, Sénégal, foofu la bëri. Mais xoolal lu toll nii ci diine. Non, ngeen ne lii diine la, jël ko def ko ngeneel, di ko wird, di ko wasifa fu nekk. Foo leen ko teg? Ana preuve yi? Non, benn waaye nee na yonente bi moo ñëw ci moom. Léegi ñu war a bàyyi alquran, ñu war a bàyyi sunna. Mais mbokk yi, nañu xalaat tuuti, nañu réfléchir, mais nañu ubbi suñu xel tuuti. Mais nañu xalaat, bu nit ñi waxee ngeen saaga, bu nit ñi waxee ngeen kii, mais tamit wax ji du neex benn instant, mun non mun mënul neex nag. Wax ji mënul neex parce que lu mel nii soo koy wax, mais mënul neex. Soo koy décortiquer, soo koy tontu, mënul neex. Tijaan fii lañ teg seen diina, lii mooy seen base tarixa. Salaatul fatih bu ñuy wax ni moo gën alquran, salaatul fatih nee nañ ku ko wird benn yoon.
Foofu ngay déggee li Seex na Tijaani wax ne benn perab salaatul faatixi moo ëpp doole 6000 kaamil. Benn perab salaatul faatixi boo ko jàngee Yàlla nangu ko, ki jàng 6000 kaamil yaa ko ëpp yool. Neex naa dégg, jërul sa compliqué.
Ndax salaatul fatih moo koy faxas. Mais dégg ngeen benn sëriñ bu mag, xam nga lan la wax? Nee na salaatul fatih boo ko wirdee, keneen di jaamu Yàlla. Yow boo wirdee salaatul fatih, keneen toog fee di jaamu Yàlla, yow dañuy jël yow sa wirdu, yow mi wirdu salaatul fatih, yow nga tëdd nelaw, kee nekk ca ajag-jag boobu di jaamu Yàlla, dañuy jël jaamu Yàlla am yépp jox la ko. Kooku ko wax moom mooy Sëriñ Mansour. Bon, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaaree ko aljanna. Mais ma tegal leen ko parce que preuve moom bu amul rek du baax.
Ci tuyaaba jot na koo def.
Jot na ko def.
Yàlla ni kon nag.
Yàlla ni kon nag.
Jóoral ko taalibe Cheikh bay nelaw.
Jóoral ko taalibe Cheikh bay nelaw.
Te jël ci benn.
Te jël ci benn.
Jox ko mu ñami bëtam.
Jox ko mu ñamu bëtam. Dëgg la de.
Sama am ni.
Nee sama am.
Lii ma wax ci wolof.
Lii ma wax ci wolof.
Mu ne waa amil aji jëf.
Waa amil aji jëf.
Lillaahi ngir Yàlla.
Lillaahi ngir Yàlla.
Ay amal gu mu ci jëf.
Ay amal gu mu ci jëf.
Moo xam julli la, moo xam wedd la.
Moo xam julli la, moo xam wedd la.
Taalibe Cheikh yi.
Ñoom taalibe.
Roqoodal ña ngay xandoor. Xër xër. Dalika zaman. Ñaata? Ak sara.
Ak sara.
Lu ëpp. Min mi'ati di'fin.
Min mi'ati di'fin.
Ci junni ful.
Ci junni.
Maa utiyal amilu.
Maa utiyal amilu.
Ka doon jullee ko woor.
Ka doon jullee ko woor.
Dem nañ ko ñu jox.
Dem nañ ko ci.
Ñamu bëtam.
Moom muy ñam bëtam.
Taalibe Cheikh.
Taalibe Cheikh.
Jëlal.
Jëlal.
Nee na, yaakaar na dégg ngeen ko. Nee na taalibe beneen benn waay day toog fee di jaamu Yàlla. Benn waay day toog fee di jaamu Yàlla, di julli, di fanaanee julli, di fanaanee jaamu Yàlla. Yàlla ne ko xoolal kooku ñaata la jot a def. Mu ne ko def na kat luy tolloog xaw ma 100 000 ak ñaata tiyaaba. Mu ne jëlal kooku jaamu Yàlla bu mu jox, nga joxal ma ko taalibe tijaan bee di nelaw, te nga jël ci benn jox ko waa ji doon jaamu Yàlla, waa ji nga xam ne moom moom jëf yi, jëlal benn nga jox ko ci muy ñamu bëtam. Dégg ngeen wax ji? Est-ce que dégg ngeen wax ji, mbokk yi? Ku wax lii mooy borom daara ji, ah, moo wax lii. Waaw, moom comme que taalibe tijaan la, day wirdu salaatul faatiha rek. Moom na Tafa Mbay mii moom fanaanee jaamu Yàlla. Man taalibe tijaan bi may tëdd di xandoor, Tafa Mbay mais fanaanee jaamu Yàlla, moom fanaanee jaamu Yàlla, di julli, di xiyaam, di def lu nekk. Mu ne jëlal la Tafa Mbay jot a jaamu Yàlla. Mu ne ko malaaka bi xoolal ñaata la. Malaaka bi ko ah, li mu jot a jaamu Yàlla de mën na ay 800 tiyaaba ak nangam. Mu ne jël ko nga jox ko taalibe tijaan bee di nelaw, ndax day wirdu salaatul faatihi. Te nga jël benn jox ko moom mi fanaanee jaamu Yàlla, jëlal benn rek nga jox ko ci muy ñamu bëtam. Xoolal lii rek. Moo tax tarixa sa waay, tarixa boo xool rek boo nee bii moo tane da ngay juum.
Bul dogu ne tarixa bi moo tax ne lii da ngay juum. Soo ko defee rek da ngay juum, ndax foo dem fekk fa yu gën a garaaw yu seeni morom def. Lii de mooy salaatul fatih. Fii lañ teg salaatul fatih. Léegi lii fan lañ ko teg? Fan lañ teg lii? Mooy wax ji bu wax ni fan la ko teg, mooy ku nekkul taalibe tijaan moom fanaanee jaamu Yàlla, fanaanee julli, am ay tiyaabul tolleeg 800 rek nangam, dañuy jël tiyaabaam daal di koy jox taalibe tijaan bii nga xam ne moom day wirdu salaatul fatih, parce que juste rek day wirdu salaatul fatih. Ñu jël benn rek jox ci waajee muy ñamu bëtam. Fan la ko teg? Fu mu ko teg mooy Cheikh Tidiane moo ne yonente bi moo ñëw ci man ne ma am wirdu salaatul fatih mu ngi nii. Du alquran, du sunna, amul kenn ku ko fekkee, Cheikh rek moo ñëw expliqué. Foofu daal lañ ko teg. Mabb nag, mabb mboolee mi jaamu Yàlla nag, ne léegi Yàlla day tooñ. Moom waxam mooy Yàlla day tooñ, mooy Yàlla maanduwul. Waxu sëriñ bi mooy Yàlla maanduwul. Waaw, mooy Yàlla daal Sàmba mais day fanaanee jaamu Yàlla, di julli ngir Yàlla. Ibra male taalibe Cheikh la tëdd, Yàlla jël la Sàmba jaamu woon Yàlla daal di koy jox Ibra, parce que juste rek Ibra moom day wirdu salaatul faatihi. Ku wax ngeen bëgg a dee. Et c'est la réalité, lii réalité la, lii moo am. Voilà, lii mooy tarixa tijaan. Dégg ngeen ko léegi, analyser la. Bu fekkee yéen doole ay fanatique, doole parparloo, mais analyser leen ak seen bopp, ngeen xool sëriñ bi lu wax, est-ce que yow na maana? Lii mooy tarixa.
Ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax, ngeen tapote ko, ñu leeral dëggu Yàlla bi.